Bu ñàkk bakkanam ca l'hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Ab aide infirmière moo joggi lu mu jàngut, bind ni liir bi wuyu ji na boromam. Ci mujj gi, bàyyu liir bi gis ni doomam moo ngee dund gannaaw ba mu tisoolee. Loolee di ab jumte yoo xam ne daa laaj ñu teg baaraam ci li nga xam ne mooy xeetu ñaawteef gu ni mel. Bokkutit ci li nga xam ne li ma gëm ni teyeef la, waaye lu ni mel day laaj ab gëstu gu xóot ngir mun a moytandiku lu ni mel, ndax malaat yi dañ leen war a toppatoo, jàppale leen ba pare gunge leen. Ndaxam de waa santé bootu si seeni syndicat ñoo ngi sumb ab gréew ngir nguur gi wàccoo ak ñoom ci lu ñu warloo, ba mu jaral leen ñu tëj lopitaan ngir ñaxtu. Loolee ñuy laaj mooy yelleef ci ñoom. Noo nee it la ñu war a mën a xar seen tànk tubéy ngir wàccoo ak seeni payoor, maanaam ab pas-pas boo xam ne bu jéggi dayoo, ànd ak dal ba pare di gunge malade yi ñu mu waree.
Mi ngi noonu, sëñ Saliou Gueye. Temps yi coow li bëri na lool ci waa kër docteur, hôpital yi, waaye nag jafe-jafe la en tout cas ci askan wi ni nu ko waxee ñoom. Alors, au-delà sanction yi ñuy teg ñi nga xam te ni fauté nañu, ban yoon la ñu war a mën a jaar justement ngir éviter jafe-jafe yi ni mel?
Mohamed, li boo ko gisee, day firndeel ne y a un problème d'organisation ñun dans nos hôpitaux. Parce que bu fekkente ne tey aide infirmière moo dem ba war a constater décès alors que moom amul capacité yooyu, amul aussi njàng mi, loolu xam nga ça pose problème. Xam nga bii sax moo feeñ. Est-ce que amul yoo xamante ne ni amoon na fa ñoo xamante ni ñu déclaré ñu ne ñàkk nañ seen bakkan, ñàkkuñu ko, ba peut-être ñu yàgg fa ñu waroon nekk, parce que xale bi su yàggoon foofu dina ñàkk bakkanam. Finalement sax mu ñu na ñàkk bakkanam, dégg naa. Mais loolu aussi, je crois que il faut que ñu xoolaat d'abord mode de recrutement yi au sein même de nos hôpitaux, parce que je crois que tey toll na foo xam ne réforme hospitalière bu 98 bi, il faut ñu xoolaat ko, parce que li permettre établissement de santé yi moo tax tey recrutement politiciens yi yëpp dafay am au sein de nos établissements. Te santé dafa nekk secteur boo xam ne ni recrutement politicien waru ci am. Ñaata nit ngay gis ñuy taxawal ci benn koñ, nga xëy dem fekk leen ci bërëb bu ñuy fajee, ñuy dem bay piqûre, ñuy dem bay def yenn soins yi? Loolu gis nañ ko fi du jartu xaaj. Alors que santé dafa nekk loo xamante ni kenn waru ko fooyee, parce que loolu wéyu ci day dem ci wër-gu-yaram nit ki. Donc moi je crois que tey réforme bi dafa egsi foo xamante ne nii il faut ñu réformer waat ko, réformer ko aussi, te ñu recrutement yi ñu gën ci regardant, parce que aide infirmière amul capacité pour constater le décès d'un enfant. Am na des médecins qui sont habilités ñoo xam ñoom ñoo war a constater loolu. Léegi nag loolu bu amee, je crois que li ñu ci war a def tey, au-delà même des sanctions judiciaires, mais il faut qu'on réorganise le système de santé du Sénégal, parce que système bi nag moo malade. Système moo malade, moo tax tey temps yëpp yii nii di feeñ. Yii yàgg na fi sax de. Yëf yi nag peut-être médias yi moo tax sax yii yëf yi di feeñ ni, mais problème yi yàgg na fi. Comme que nag lii mi ngi commencé fës bay commencé indi benn problème bi entre agent de santé yi ak ñi nga xam ne ñooy askan bi, il va falloir ñu def taxaw, def benn taxaw seetlu ba pare vraiment réformer waat quand même suñu système de santé, parce que système bi moom feebar na complètement.
Mu doon ay négligence, ay jafe-jafe, ay scandale sax ci hôpital yi. Hadj Mansour, est-ce que mën nañ ci imputer responsabilité état?
Non, état mooy responsable lépp. Parce que même manque de rigueur bu ñu koy commencé di remarquer ci agent de santé yi, wala comme ni ko sëñ Saliou waxee, xaw a xajam seen diggante ak population bi. Parce que état bi moo taxawul ci ne mu jaadoo. Parce que bu leen tegoon ci conditions yi ñu war a tegu, defal leen li ñuy demander, jox leen ay jumtukaay yu ñuy liggéeyee, sanction bi dina gën a safe. Mais tey néew na hôpital bu am problème, moo xam bu Linguère, moo xam bu Louga, moo xam bu Kaolack bi. Lu dul ni laataa bu jafe-jafe di fa am, am na inspection yu ñu fa defoon ba ñu bind rapport ci ay manquements yu sakkan, teg ko ci table ministre de la santé. Am na rapport bu ñu defoon laataa hôpitalu Linguère bi di lakk. Boo xam ne bi ñu joxee rapport bi ak bi mu lakkee daanaka matul sax 3 mois. Te lépp mu ngi ci biir rapport bi. Mais est-ce que kon jaadoo nañu sanctionné ñooña? Gouvernement bi la ñu war a sanctionné ci wàllu boobu. Ministère de la santé noonu itam la amee. Gis nga, bu fekkoonte woon ni liggéeykat yi am nañ ci pas-pas, am nañ ci détermination, mettre nañ leen ci ay conditions yu baax, fajkat du ñëw du fekk ca fa muy fajoo lu dul aide infirmière. Déjà loolu moo jaaduwul. Loolu moo nekkul lu jaadu. Aide infirmière liggéeyam pratiquement suivi la, joxe ay garab ak yu mel noonu. Mais bu demee bay constater ni xale bu faatu juum na, faaw ñu sanctionné ko ndax jëfi boppam la. Mais nag faaw ñu xool nag au fond des choses, xool lan moo ko sabab dëggantaan ba hôpital yi di doxee noonu. Li ma ci jaaxal mooy ba léegi déggaatoo ñu wax ci biir la yoon. Xanaa yebalaat nañu xanaa ab enquête foofa pour ñu xam ce qui se passe. Mais beneen bi ci des mooy même aide infirmière boobu, Mohamed, jàngaluñu ko comportement wu ki faj.
Digganteem ak ki mu jàkkaar lool. Parce que bi muy wax ak papay xale bi, dépassé na ko ci ay saaga, waxoo leen dëgg, da ngeen di fen, nangam nangam, parce que xamul sax na waxee ak ñoom, tàggatuñu ko, formé wuñu ko. Fàtte na ni kii doomam dafa faatu. Fàtte na ni kii père de famille la. Fàtte na ni kii dafa fay xaalisam ñëw hôpital, parce que xamu ko.
Quand même.
Xamu ko. Moo tax nag vraiment li may wax si mon ami Cheikh Seck toujours mooy metti na ci ñoom li ñuy kaas, dëgg la seen diggante gouvernement bi, mais itam bu dalee ci sa kaw, assume tes responsabilités, parce que am nga ci part yow tam.
Am nañ ci part de responsabilité. Ca noonee sax la ñuy desandi ba léegi ci wàllu secteur paj meeg paju mi, Haj Mansour, ndax niki suba syndicat yi ñoom seen bopp di yëngatu ci wàllu santé ak gouvernement bi daañu dajawaat ngir rek xool ana yan yoon la ñu war a mën a jaar ngir rek trouver ab accord jëm ci séance de négociation yu entamé woon na fan yëpp. Waaye nag Cheikh Seck bu F2S moom wax na ne négociation yooyu le ak syndicat santé ak gouvernement bi dafa war a mën a aboutir jëm ci ak signature protocole d'accord. Fédération syndicat de la santé mi ngi sax wax ne amul benn accord bu ñu trouvé gum jamono ji, même su fekkee sax am na ay avancé jëm ci yooyu rek négociation. Dañu ci teewlu Souleymane Jo Mané, moom mooy président bu F2S, ci micro Alassane Balde.
Keroog ba ñu ne nañ signé protocole bi, dañoo ne mënuñu koo signé. Fédération nee ne mënu koo signé parce que daf ci am ay lënc lënc yu bëri yoo xam ne balaa ñu koy signé fokk ñu xamel ñu ko ba ñu mu wóor ñu li ñuy signé ni lu wóor la. Du ñu signé loo xam ne ñii dañuy am, ñële dañuy ñu ñàkk loo leen ko. Kon nag looloo waraloon keroog ñu ne daañu delluwaat tamit su suñu base, ginnaaw ñoom ñoo ñu yebal, ñu dem waxtaan ak ñoom, luñ ñu wax ñu dellusiwaat altine bii di ñëw ci 10 fan ci weer bi. Su ko defee ñu toog ak ñoom, xamel leen ne suñu position lii la. Waaw, su ko defee ñu mun cee dem, kenn bañ cee gaañ. Moo waral nag boobu ba léegi yanaa ngi dégg yenn kaddu yi li safaanoo ak la nga xam ne moo fa amoon, wante lii daal la ma leen wax ni daal moo fa xew. Maa ngi gërëm ñëpp, si sant ñëpp, jërëjëf.
Ñu wax ci li nu mën a duppee ab catastrophe bu nga xam ne dañu ko rek njuy, waaye nag njuy bu nga xam ne mënoon naa feeñ gën a ñaaw ci TER bi, muy train express régional. Ci guddik dimanche ak altine, jàppale ne ay nit, ay samba boy, dañoo dugg ci plateforme TER boobee, doon fa jéem a sàcc ay câble basse tension jëm ci wàllug signalisation. Mu doon ay jéeye yu nga xam ne wala jëf yi nga xamante ni mënoon naa jur ak jéeye. Bu ñu sukkandikoo ci kilifa yi, wax nañu ne sax naam daañu jël ay matukaay yu am solo, waaye li na mel dañu ko ñaawlu ndax nee na nu rafetul. Ñu teewlu ci Mountaga Sy, moom mooy directeur général bu APIX ci LRL.
Tiitaange parce que dañu am démb ci guddi ñu ñëw dugg ci yoonu xàllu TER bi, sàcc ay câble. Dañu dagg fil yoo xam ne fil yooyu ñooy piloter train bi di ko rapporter ci centrale boo xam ne foofu lañ koy def supervision bi. Dañu xëcc câble bi, dagg ko, gis ngeen ko nii, dagg ci 60 mètres yóbbu. Ñi ko def xam nañu li ñu doon def bu baax a baax a baax, parce que demuñu ci câble haute tension yi. Fi ma taxaw ni am na ay câble haute tension yi ma jege, demuñu foofu, laaluñu loolu. Dañu jël câble yóbbu câble yi. Acte de vandalisme la, acte incivisme la, ak aussi acte criminel la. Mënoon nañu am accident ferroviaire ci train boo xam ne Sénégal yëpp ñu ko ŋànk, accepté ko di ko jël. Tey 15,000 doomi aadama demuñu liggéey ndax loolu.
Hadj Mansour, naka la ñu mën a jàngatee jëf ji nu mel, même bu dee sax ay câble basse tension la, mënoon na fee gën a ñaaw, muy accident gi mu soulevé ci TER bi nga xam ne bu mu juddee ak léegi yàggul?
Da ngay sax rus quoi, parce que mënoo gëm ni sa réew am na nit yu wayadi di def yu ñàkk fayda ba egg à ce point là. TER bi, biñ ci waree coow, coow nañu ci. Biñ ci waree kaas, kaas nañu ci, ba léegi ñu ngi ciy kaas. Mais lu mën di am, ay Sénégalais ñu ngi ci jariñu, ñu ngi ciy bénéficier wu, parce que am na ci ñoo xam ne bu weer dee ñu fayeeku ci. Am na ci ñoo xam ne chaque jour moom la ñuy jël. Am na ci ñoo xam ne tey ñu ngi économiser seen carburant ak circulation bi ci dëkk bi. Ci ay témoins yoo xam ne def nañu ko ndax di jël TER bi di dem di liggéey. Kon ak lu ci mën di am, am na fu mu amee njëriñ ci askan bi. Ñaar wala ñetti nit yoo xam ne ay samba boy lañ ñëw def jëf ju mel ni, kenn mënu ko imaginer tey, kenn mënu ko xalaat. Te boo jógee yow am sañ-sañu wax nguur gi bu doxalul, nga am sañ-sañ ni doxalul. Mais lii mënuñu koo ànd ak nguur gi doxal. Lii mënuñu koo ànd ak, parce que fan yëpp ñu ngi kaas. Monsieur Simi interpellé naa ko fa ay yoon yoon ci ñu doon ay victimes ci TER bi, ci seen ay bérébu liggéeyukaay, ba tax ñu def ay manifestation. Mais sañ-sañ boobu nga am interpellé nit ki ni ko li ngay doxale jubul, noonu nga amee sañ-sañ aussi nag Bu nit ki defee jëf-jëf sàmba booy.